Jàpp nañ ko ñaani gradé administration pénitentiaire.
Waaw, xanaa di rafetlu ñoom gars yi seen liggéey bi ñu def bi procureur autosaisir woo pour mën a baral jéego yi, ubbi enquête, ndax loolu kenn da koo dafa jaaduwul te du yoon. Mais li ñuy wax mooy nañu gën a baral jéego yi ci mbirum Ousmane Sonko. Tey lépp loo xam ne lu mu kalaame woon la ci yoon it, ñu baral ci jéego yi noonu ngir sàmm ci àqam ak yelleefam, comme niñ ko sàmmee ci wàllu médicalam tamit. Waaw, loolu moom su boobaa dana doon loo xam ne lu équilibré wu lay doon.
Am na solo bu baax a baax. Mame Khalifa, dikkal la ñun ci Critique.
Khadija, Critique la ñuy wutali. Critique nag li mu daal di xëyee moom mooy ngir mën a moytu li nga xam ne moom mooy Amadou Ba mën a ñàkk yenn ci ay am ay jafe-jafe ci ay affaire parrainage ci biir waa APR ou bien Benno Bokk Yaakaar. Président nga indiwaat li nga xam ne nag moom mooy parrainage parlementaire. Moussa, comme ni ñu ko gisee, gis nañ ni parrainage parlementaire la waa Benno bëgg a indiwaat ñoom tamit, ginnaaw bi nga xamee ni xaw ma lu xew ci mbir yi ba ñu bëgg a indi ñoom parrainage parlementaire, ndax tamit Amadou Ba doon na wër yenn ci ay militants wu APR tamit.
Khalifa, titre yi mel nii ne il faut nga lire ko lii bu Sénégal yi comme yow joxaat ma journal bi. Macky Sall fa anam kii ba.
Pour éviter.
Macky Sall
qu'Amadou Ba
Réactive le parrainage.
Réactive
le parrainage parlementaire.
Le parrainage.
Maanaam jafe problème
parlementaire. Khalifa, may ma rek, yow mënu parce que mënu jaay journal, bàyyi ma rek, bàyyi ma rek.
Dafa ngi am de.
Yéen ñii seetaan, dañu ni Critique nee na Macky Sall dafa bëgg yëngalaat njaqi Amadou Ba uti ay parrainage parlementaire. Mbaa du kon kaa bu Pape Djibril Fall
daf leen di bëgg a dal.
Ak bu Abdourahmane Diouf, bukki ba leen matt moo matt Amadou Ba.
Est-ce que amul ñu matt te waxuñu ko?
Eh, c'est logique, c'est logique nag. Amadou Ba ëppul doole politique Pape Djibril Fall de, politiquement.
Ah.
Non, ëppul doole politiquement Abdourahmane Diouf ah.
Non, PM.
Non, luy loolu, politiquement ëpp leen doole ah.
Mais kàngaamu APR yëpp a ngi ci ginnaaw.
Waaye yow, luy loolu, dañoo am doole fu ñu dëkk.
Ah.
Baye Moussa. Ndajem kaay leen lekk le ma. Ndajem kaay leen lekk le ma, Baye Moussa. Ku ko woote foog ni ñi wuy si ñëpp say soppe lañu, juum nga. Ndajem ceeb bi neex na, kaay leen lekk le ma. Ku ko woote foog ni ñëpp say soppe lañu, juum nga. Khalifa. Waxaatal titre bi.
Moussa, mu ngi noonu, bukki bi mattoon Pape Djibril Fall, est-ce que du mooy waaj waa APR Benno Bokk Yaakaar?
Titre bi mooy lan?
Zal affiché ko rek.
Le parrainage parlementaire.
Non.
Ca kaw.
Jox leen ma journal bi. Non, am na lu njëkk a wax.
Dani pour éviter qu'Amadou Ba ne soit perdu par ses camarades.
Déedéet.
APR.
Lu tuuti la ca kaw la wax, lu tuuti.
Moom laay wax, pour éviter qu'Amadou Ba Ne soit perdu par ses camarades APR de APR.
waaw. Waaw.
Ñi nga xamante ne ñooy indi ay parrainage.
Macky Sall réactive le parrainage parlementaire.
Voilà.
Maanaam kon gars yu APR yi génn.
Ku ci nekk naan indi naa temps ci ay parrainage.
ay Boun Abdallah Dionne nag, ay nangam ak nangam, dañu xaw a néewal doole waa ji. Waa ji newoon naa leen amul bayra de.
Ah.
Waa ji newoon naa leen amul bayra de. Baye Moussa, Macky Sall du Amadou Ba. Loolu moo tax ma ne la man mënuma ànd ak président Macky Sall ci choix bi mu ñu defal. Parce que moom dafa ñëw ni tànn leen ma, Sénégal yi ni koy wóolu nañu la. Mais Amadou Ba moom tànn leen ma, tànnal ñu Amadou Ba, déedéet. Parrainage yi donc am na, xam nga wax naa la ko fan yee paas, ne woon naa la dañu demoon Waalo, moom bi mu demee nord.
Waaw.
Ma ni la dafa mobiliser 2 jours avant départ bi ay responsable APR, ñu dem uti ay parrain. Bi ñu ñibbisee xam nañu lañu fa jëlee. Ah, waxuma leen ko fi, pourtant wax naa ko benn kii. Ma ne leen bi mu ñibbisee la mu fa jëlee.
Kenn du ko
wóor na ko ne bu demee ci élection dina gis vidéo ba cëkk.
Lu raw lay gis.
Waxoon naa la ko de. Parce que man dama xam ay leader yoo xam ne ba ñu ma waxee ni diw am na nangam, diw am na nangam, mu wut ay information foofa, ñoom ñu xam ne ñu fa jëlee ci ay parrain, ñu xayma ko ak électorat wu gox boobu nord. Amadou neexul gaa yi de.
Ah.
Waaw, wallaay safu leen, saful gaa yi de.
Moo tax nag fokk président Macky fëgg Assemblée nationale.
Loolu Loolu gars yi ñuy seetaan laaj, saf na leen, safu leen laay laaj.
En tout cas question yu bari.
Man sondage bi foofu laa koy nattee léegi nii.
Saful gars yi de.
Question yu bari mën na cee juddu de.
Mais El Hadj, foofu da nga waxoon keroog lu am solo loo xam ni ndax du ubbi beneen brèche.
Muy.
Bu réactiver lépp lu jëm ci parrainage parlementaire. Mën nañoo jàpp ne xëy na jafe-jafe ci wàllu parrainage citoyen nangam nangam déedéet, est-ce que du doon galgal ci tractation yu ñu mën a xaaraat ci li ngay wax traître yi nga xam ne ñi ngi ci biir opposition bi te feeñaguñ?
Baye Moussa, ñi ne ci opposition yépp, ku ci amoon doole wàllu politique da ngay féete ci opposition ba. Dafa am ay jula politique ak ay businessman politique. Ñooñu amuñu sax association, ñett nit gëmuñu leen, seen jabar sax duñu leen voteel.
Dégguma la de.
Dafa am ñuy wuyoo opposition te duñu bokk, duñu ay opposition. Bu ñu nekkoon ay opposant, dañuy bokk ci opposition bi laa la wax ni la. Amuñu ñetti nit, jiitewuñu association, seen waa kër gëmuñu leen, seen jabar sax duñu leen voteel, amuñu kenn. Ñooñu nag bi jële fiche jotee, mais yow Queen bis sax jëli na fiche parrainage bi. Queen bis mel na.
Déet waaye hélas.
Waaw, juuti na fiche. Maa la jox information boobu. Am na booy bu am 18 ans daal di leen dama bëgg nekk candidat, jox leen ma fiche. Ñu ne ko est-ce que mën ngaa voter? Baye Moussa yi bu la neexoon dem
Oh.
au nom de MMD, nga leen dama am mouvement bu tudd MMD. Jox leen ma fiche.
Dinaa dem lundi.
Demal ñu jox la fiche, nga dem uti sa ay parrain. Baye Moussa, dama laa tuddaloon fii ay benn benn nit, ma ni leen Yàlla mi itam xam nañu du ñu nangu ngeen di def courtage suñu parrainage bi, mais foofu lañ jëm. Léegi nag ñooñu naan Amadou Ba yow la ñuy jàppale si. Baye Moussa, amuñu ñetti nit ñoo ki ñuy jàppale yam politiquement fooruñu. Billaay maa la ko wax, xoolal 150 candidat yi nar a dem jàppale ji yépp Amadou Ba bu ñu eggee ci élection yi wala bu ñu leen téye ci parrainage bi, parce que duñ jàll moom, duñ jàll ci parrainage bi. Duñ jàll. Léegi nag ñoom ñëpp li ñu bëgg mooy ñi ngi togg daas fanaanal. Gis naa sax démb ñuy fay ci ay télé di def publi reportage nan Macky la ñuy jàppale, Macky la ñuy dooleel, dooleel Amadou ginnaaw Macky. Télé yooyu lay commencé, su ma xëyee dinaa wax ci ñoom. Gis nga Baye Moussa, média day am saarit. Mënoo ku jóg def publi reportage di wax lu mu gëmul, di séddale ñetti kaye. Li ma gën a metti mooy kaye yi ñuy séddale. Léegi kooku man kooku la kooku jàppale candidature am sax, est-ce que gën na nekk ci man farata dóorkat yi nga xam dañuy courtier, nga xam dañuy dem négocier ak Amadou Ba. Ma ni wuy ma bu neexoon ci Amadou du wuti ay parrain Assemblée nationale.
Mais foofu laa
Léegi foofa it nag fa la nga la nee na nga fa.
Moom laa lay laaj.
Waaw.
Moom laa lay laaj.
Xalifa. Da ngaa fooy député Bennoo yëpp dañuy parrainer Amadou Ba. Yow Amadou amul benn chance.
Mais député opposition yi.
Lu doy waar.
Ndax liñ daan def hélas di déboucher. Du période boo xam ne nii mercato lay doon. Ñenn ci opposition bi ñoo xam ne tey mën nañ cee jaare. Tractation yi.
Foofu itam dina am business, foofu itam dina am dóor.
Business bu mag.
Te prix boobu mooy gën a taaw. Xam nga laadum nag yombut ak njëkk ak kuy pël-pël.
Déedéet.
Waaw, tey mun nga am benn association dajale 200 cartes d'identité, après ñëw ni da ngay parrainer Amadou Ba. D'accord, loolu am na taxawaayam ci ñi def courtier politique, ñi def deal politique wala business politique. Mais bu dee député bi nag moom, wax dëgg Yàlla, kuy laadum la, mercato bu doy waar la, Baye Moussa.
Waaw.
Mais nag kaay ma wax la de, xam nga dafa am ñoo xam ni dañu niin nga foog ni dañuy siit. Baye Moussa, niin taxut a toq de, niin taxut a toq. Wuy ma, am na gaa yu Amadou ëpp xaalis biir APR, mais jot ci ñoom a gën a yomb jot ci bu Amadou. Am na ñu mën a fay prix de. Bàyyil ba booba, bàyyil ba booba. Baye Moussa, dama ne la Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, Boun Abdallah Dionne, kenn bañu ci Macky Sall, kenn yebu ci Macky Sall. Ku ne loo doon ci politique, Macky tax. Bu ñu taxawee Macky ni nii la, ñu ni du nii, kañu wane du waaja, du waaja politiquement quoi laa bëgg a wax. Politiquement boo xam mun na récolter fruit boo xam ne dina leen jox doole ci wàllu politique.
Bu ma leen
Amadou moo dul un bon politicien.
Mais waa ji, est-ce que waajalul waa ji?
Déedéet, mënu koo waajal. Déedéet, mënu koo waajal, Baye Moussa. Nen bu ne, xoolal tablettu nen bu nekk nañu koy jëfandikoo. Bii da nga koy omelette, bii da nga koy baxal, bii da nga koy mayonnaise, te ñëpp ñoo bokk benn tablette ak ginaar gi leen nen. Caaxaan baaxul.
Bii nga sur le plat ko.
Macky dañ ko mayonnaise, réew mi yëpp càpp ci. Moo tax mu yilif Sénégal yëpp, ku ne am nga ci wàll. Am na ñoo xam ne dañ leen di baxal, Baye Moussa, nen bu ñu baxal duñ ko bokk, ma màtt jox la nga màtt, loolu yëfi boy la woon. Am na ñoo xam ci biir nguur gi nag nenu baxal lañ, kenn kiy lump rek boppam doo nga lay jëriñ.
Yàlla bu mu tàng nag.
Waaye yow.
Mais bu ma leen déggee ngeen wax nii, am na ñoo xam ne ñu ngi reetaan ñi lab, mais boo moytul ñoom ñooy njëkk a suux wala ñu dig ci géej gi.
Ñan si?
Ñiy ree ñu lab ci affaire parrainage di reetaan Ousmane Sonko, dina ci bari ñu dig de.
Fii nii xoolal, kenn ñaar dong nga fi mën a am, ñoo fi mën a teg seen loxo waat ni ñoom seen parrainage leer na. Macky Sall, PUR, Pastef, ñooñu moom wóor na leen ni mu ngi seen poche ci bu rafet bu dagan.
Mais nangu naa ni Macky dina am. PUR dina am. Mais Ousmane Sonko ak dynamique ak ni mu percé, suñu defee baromètre natt ci élection yi ñu génn nii ak performance bi mu def, gars yi, est-ce que bu dee dinañ am, est-ce que lañ daan am dinañ ko am?
Combat wu Combat Modou Lo ak Ama Baldé bii nii, li muy yàgg bari ay dóor te metti, ñaata temps la def?
Bu dee.
52 secondes.
52 secondes.
Moins d'une minute.
Ousmane Sonko, bu ñu ko bàyyee légalement ki du xam mu dem ci élection yi. 14 heures, 14 heures laa la wax de. Ñu ni bravo Sénégal si man pronostic bi ma def, 14 heures ñu ni ko bravo. Xëccoo nag dafa am ñaar, dafa am bravo, am ambao. Waaw, ku mën a supporter ambao nag, bàyyil booy bi génn dem. 14 heures ñun la ambao, Yàlla xam na ko moom, ñu ni ko bravo. Mais démocratie nag moo laaj loolu. Abdoulaye Wade, 16h30 lañ ko ni ambao, ni Macky Sall bravo. Macky fi mu toog ci Radisson, mu wóor ko ni tey moom il est le président de la République du Sénégal. Nguur du caaxaan.
Ndeysaan.
Tey nag ki ñi may affronter Sonko, nañu bàyyi Sonko mu génn dem ci élection yi. Bàyyi Moussa, 14 heures ñu ni la ambao. Sénégalais yi ñoo bëgg Sonko, loolu kenn amu ci pexe. Waaw, waxoon naa ko fi, am ku bokk APR ku nekk tugal yónnee ma audio, saaga ma ba doyal, ni ma man damaa bañu Sonko. Man ko ça n'engage que toi, man de bañu ma Macky. Waaw, waaye nag comme tontu naa la tontu bii mooy wax, xamal la ne man bañu ma Macky de. Waaye sañ naa ne Sénégal ñoo bëgg Sonko. Yow boo bañee Sonko ya, ça n'engage que toi. Waaye nag léegi comme tontu naa la boobu ba noppi, bàyyi ma fayu saaga bi nag, defal ko audio boo xam ni ba noppi toog di ko xool, doo toog di xool téléphone bi ba ma gis mu liir ko liir bay commencé def audio, ma bloqué ko.
Waaw.
Ñoo mën a.
Victoire moom kenn du kenn dañ koy mujjee.
C'est pas difficile.
Méttiwul.
Am na solo bu baax a baax. Maam Khalifa, dikkal ak ñun ci Le Soleil.
Khadija, Le Soleil moom la ñu koy jeexale sax ak campagne de commercialisation de l'arachide bi nga xam ni.
Xalifa, balaa nga gerte gi, am na kuy wax Idi. Donc Idi di xam naa bu weesoo ki nga dugaloon sànq mu ko doon jàppale Mbàkke boobu de, Ousseynou Ndiaye donc laa rosa, waaye élément bu ko doon woon jàll.
Mais El Hadj, kooku candidat kooku sax candidat la déclaré woon de.
Mais
Ah.
Waaw, kooku noonu.
À rejoindre de.
Min nañ ko ci géew bi de.
Baye Moussa, kon kooku jëli woon na fiche parrainage.
Candidat la déclaré woon, candidat à la candidature.
Moo tax muy leeral.
Après mu jël candidature am jébbal ko Idi.
Kooku mooy Abdou Karim Fall. Man jàllale naa élément am journal. Mu déclaré ay yoon yoon nit candidat lay doon.
Bariwul doole, moo yee jàppale Idi.
Moo tax li muy leeral li tax mu rejoindre.
Moo yee jàppale Idi. Bariwul doole.
Est-ce que demul fu baax Est-ce que demul fu baax fi nag? Parce que kii incarné ni mooy chef de l'opposition.
Non, du chef de l'opposition. Idi, Pastef fa ko ëpp doole.
Borom ciix.
Idi, Pastef fa ko ëpp doole Sénégal. Baye Moussa, gis nga gars yi, foog ñu am courage di wax li ñu gis te constaté ko ci réew mi. Politiquement, Ousmane Sonko mu ëpp Idrissa Seck doole ci wàllu politique. Ay temps Idrissa Seck mu ëppoon doole ci wàllu politique ci opposition bi, mais bu ëppoon doole, Macky Sall du ko devancer. 2017 la Idi gëj ëpp doole ci opposition bu Sénégal ba suñu joon Yàlla tey. 2000, non, 2007. 2007 ya mu nekkoon candidat, Macky Sall tamponné ko en tant que directeur de campagne bu Abdoulaye Wade. Macky tamponné ko yoon ba ci kaw, dóor ci suuf. Boobu la gë booba la Idi gëj a taxawaat ba léegi. Et entre temps xoolal ñu fi ñàkkaat. Abdourahmane Diouf ponkal la, Déthié Fall ponkal la, Thierno Bocoum ponkal la. Te ku nekk bi ngay dem yóbbaale nga mbooloo. Idi amatul doole, Idi mënut a nekk chef de l'opposition.
Ah.
Mënul nekk. Moom xam na ni sax nekkul. Ba ñu dem ci élection yi, yàlla nañ ko valider candidature am. Moom yàlla na jàll parrainage.
Ah.
Waaw.
Keroog di am na waa ji ko fi doon laajte.
Ma ni
Waa ji lam ca teg moom moo ma jaaxal.
Mais dafa déclaré woon ni dina liggéey en dehors média.
Nee na ko Yàlla na jàll parrainage.
D'accord, nañ xaar ba booba.
Waaw, ne boobaak léegi nag
Bu dee xoolal Idi moom, ba ngeen xamee Idi ba léegi day def moom naturellement daf bëgg def lu grandiose, lu bokkul ak li réalité Sénégal accepté te nangu ko te consommé ko, noonu lay doxee. Mais Baye Moussa, ba ñu yegg ca, buñ ca yeggee di nga xam ni Idi du chef de l'opposition bu Sénégal.
Mbaa mënuñoo xaar mu bokk ci candidat yi ne ah ah.
Baye Moussa, buñ ca yeggee di nga xam ni Idi du chef de l'opposition. Dama ne yal na jàll parrainage lay wax. Léegi nag comme dina liggéey uti ay parrain pour moom, mi ngi garder noyau dur bi mu amoon. Xam nga Idi, élection présidentielle 2019, Déthié Fall mii moo ko doon utal ay parrain, moo nekkoon kàngaamu partem ci wala ca kàngaam ya ak Abdourahmane Diouf. Idi ñi mu ñàkkaat dafa bëri de, Baye Moussa, ci diggante bi entre mburu ak sow bi, li mu fi ñàkkaat dafa bëri ci wàllu militantisme. Am na nag dafa tàggat ay nitam ba nga xam ne fi mu nekk nii tey boo toogee koo xam ne réew mi la bokk, c'est-à-dire formation Ablaye Wade lañu quoi. Dañu mën a imposer seen bopp, mais politiquement amuñu doole. PDS fu mu tojati, mais fexe nañu ba kenn du leen tudd. Dañu am ay nit yoo xam ne dañ lay tàkkale boo leen tuddee. Même APR mii bu daanoo tey, formé na benn noyau dur boo xam ne foo tuddee APR dootoo ko defati. Parti bu mag noonu lay doxee. Mais xam nga la moo leen di weer, dañuy tas. Xoolal PS, ñaata parti la jur? Ay ñoom Babacar Diop ñii fa lañ jógee, Barthélémy Dias, Khalifa Sall.
Bari na.
Maintenant quand tu parles de parti socialiste, doo sax jàpp ni ñoom Serigne Mbaye Thiam wala Aminata Mbengue Ndiaye ñoo ko jiite. Tu parles de Khalifa Sall. Suulu nañu, jeex nañ, seen durée de vie expiré na.
Expiré.
Moo tax foog ñu langaamitu ci libéral bi. Libéral bi tudd Dekkal Ngor, Macky Sall.
Dekkal.
Dekkal Ngor dañoo langaamu ci moom.
Mais de moom laa indi fàttali, est-ce Ngor, est-ce que dekki na?
Ba boobu ba ñu yegg ci élection yi.
Ah, gars yi daal
Idi dong, Idi dong.
Ah. Mi ngi ci àll bi de.
Kenn gisu ko de en tout cas.
Mi ngi ci àll bi de.
Waa ji daal nee na moom.
Nit la, xoolal, nit la te gañeegul Sénégal. Idi li mu ñu présenté lépp ci xam-xam ak stratégie ak pexe ak am-am, bu ko exploité woon ba léegi jiite na Sénégal bu yàgg. Nit la. Sëriñ Habib Sy Ibnu Cheikh Sidi Hadji Malick, caatu Alaaji Malick, sam papa nettali na ma ni daana wax ni boo toogee ak nit ngeen di waxtaan, mu naaw dugg ci asamaan wàccaat ni la Yàlla nee na li ma la wax, nga xool ko ci Alxuraan gisoo ko, boo ko ñëwee nekk seytaane nga, ndax seytaane def na lu ëpp loolu. Baye Moussa, affaire bi du expression, du mën a wax, du indi dalil ak dalil ci Alxuraan.
Misaal. Mais politiquement am na caay-caay gi de. Ndax wax na ne saa yu ñu ma tàggee ba ni dee naa politiquement rek.
Ma dekkiwaat.
Ah.
Kon meeru Thiès du ko rëcc. Bu nekkoon fa mu nekkoon ba léegi, maire Thiès du ko rëcc. Waxuma la maire Thiès bu ville ba da ko rëcc, mais maire yi ndaw yi sax da ko rëcc.
Ay ouest ak est.
Koo xam nag fa nga dëkk nekkoon sa ndëgër laay politiquement, boo demee ba moomatoo fa nga dëkk, boo ko nangu boo ko nanguwul, ngelaw li lay yóbbaale, waaye amatoo donk yu la naawloo.